Ñuy waxtaanee lu bëri ndaw yi ñu koy woowee ñuy nuru sax ay garde du corps, dañ leen di faral di gis ci cortège u candidat yi.
Am ay mbër yu nekk ci cortège, ndax mbër yooyu dañ leen di jënd. Dafa am ñoo xamante ne ñu am seen xaalis di wër ci mbër yi. Bon, su ñu buggee ay garde corps, ay kii, dañuy wax ak ñoom, suñu leen fee xaalis bu ko jar, ñoom ñu dem. Waaw, mais loolu nag, képp ku koy jëfee tamit, il faut tamit da nga ci sóoraale loolu, parce que doo ànd ak tamit nit ñu ñëw di dal ci kawam nga koy seetaan. Di nga riposter. Riposte nag lu nekk xaj na si. Mën nga riposter, ñu gaañ la wala ñu rey la, dóor la jaasi, puisque yow yaa ko engagé wu.
Nervi yooyee sax ñu leen di woowee ay mbër, kuréel gi ëmb bërekat yi nekk ci Sénégal di ñaawlu lu ni mel.
Loolu moom dañ koy weddi, parce que tey jii kenn mënul génnee turu nangam. Dañuy gis turu diw, turu wala turu Masamba ne kii nervi la. Loolu mënuñu ko gis, gisaguñ ko bokk. Moo tax ñi ngi lancé benn appel pour nit ñi ñu bàyyi loolu, parce que tey jii koo gis rek bu jàppee tuuti forme wala mu daw ci géej gi danaan mbër la. Mais CNG bi teg na ay loi ne bépp lutteur bu ñu gis nga nekk ci acte de vandalisme wala nga nekk nervi wala nga def benn acte, dañuy sa licence dañ koy rayer. Donc looloo tax lutteurs yi, bi campagne bi commencé ba léegi, gisoo benn lutteur bu jël xeer sànni.
Ci salle de musculation yi nekk ca Médina ak Sodida, kenn ku ne am nga ci sa gis-gis. Ñenn ñi ñu fa fekk ci suba gi dañoo jàpp ni am na ay mbër yu ñuy jox ay koppar ngir ñuy nekk ay nervi.
Am na ay mbër yu ànd ak politique, am na ay mbër yu ànd ak politiciens yi leen garder, mais man moom personnellement man du ma def loolu. Loolu moom am na, mais man moom man personnellement loolu rafetlu ma ko. Mbër moom, bu fekkee na nga ne mbër nga ne ci làmb ji, yor licence di bëri, waroo nangu ànd ak benn politicien di ko garder. Bu coow amee ngay histoire tem nga rey ci nit te mbër ñu rey la ci ba ñu gaañ la ci, te yow ngay responsable, am ñu topp ci sa ginnaaw, loolu rafetlu ma ko.
Waaw, am na ay mbër, ndax bët bu seen nga gis fi ay mbër ñi téye drapeau di yuuxu, waaye dañ leen di fay lu ko xam nga ñoom ñoo ñëpp dañ leen di jox xaalis rek. Ñi nga gis ñi toog de ñiy wax ak dañ leen jox lu leen jaral rek, moo tax ñuy wax loolu.
Ay mbër lañu wala duñu ay mbër, lu mu ci mën a doon, nervi yi bari nañu ci campagne bi. Ci weeru décembre 2011, Ndiaga Diouf nekkoon fi mbër, ñàkk na bakkanam ci ay jàmmarloo ci diggante Barthélémy Dias ak ay nervi yi ñu fa yebaloon.